As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible na ci TNT, IPTV, Rookie, Play Store, Seetaan Média ak ci mbooleem plateforme yi ak réseaux sociaux yi 24 heures sur 24. As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi zil gufraani wal karami, summa salaamani haadal xalqi kullihimi. Alhamdulillahi lama qad qadaa watari min baadi ma kuntu za faqrin wa za darri. Hamdan yukaafi mazidan minhu fil usari. Summa salaatu ala almuxtaari min mudari xayril bariyati min baakin wa muktasimi. Salaatu wa salaam ala abdul karim Muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di àddoo fii ci As-Samadiyya TV, di télé boo xam ne lislaam rekk a tax a jóg. Ñu amoon ci nag émission bu tudd Njàngaleem Serigne Mbaye Jaxate. Serigne Mbaye Jaxate bokk ci werekaanu borom Tuubaa yi borom Tuubaa doon waxloo. Mu wax ci lu bari nag, fu jamono tollu léeg-léeg boo gëstoo ba dajeek wax joo xam ne Serigne Mbaye Jaxate wax na ca, dangay daal di dégg loola lool mën a jàll. Tey nag ñu dugg ci fii jamono toll, naka la ñuy def ba mucc ci, naka la ñuy def ba jariñu ci, ndax jamono moom dañ fi jariñoo, waaye ku xamul nooy def ba jariñoo fi, mën naa am nga loroo fi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Serigne Mbaye Jaxate daal di wax ci àddina lu bare bare bare, loo xam ne yow mi nga xam ne yaa ngi bàyyi xel waxtaan wi, boo ci amee loo xam ne sa mbirum bopp la, jombut di nga xam naka ngay def ba jariñ ci. Am na fu mu wax naan: àddina yow waxal ak say far yu dof yi la nopp, yëgal ne man mile firdaw seeti ndaw sama nopp. Kon foofu sëñ Bay dafa jël àddina def ko maanaam jigéen, nga xam ne yow mi jàkkaarloog àddina kon da ngay daal di doon góor gu jàkkaarloog soxna soo xam ne xemmewuma ko, yow ko góor ki xemmewoo ko, bëggoo ko, bëggoo it mu doon sa soxna. Kon noonu ngay toppee li ñuy wax, ndax àddina lay wax waaye da ko exposé def ko jigéen. Mu ne àddina yow waxal ak say far yu dof yi la nopp, yëgal na man mile firdaw see di ndaw sama nopp. Koo gis mu nopp la xamut bon bon yi làmb ci yow, ku xam sa bon bon yi dal lay def ni meddi mu nëb. Koo mas na yëkkat mu jëm kaw yaa ko sànni mu rot, koo mas na jàbb sa yëf yi yaa ko far ne këlëb. Yàlla alag na la ak mbooleem ku lay may gët. Ay gët mooy ñaari bët, benn bët la ñuy wooye bët, waaye ñaari bët mooy ay gët. Kon day wax ak ki nga xam ne rek mi ngi bàyyi xel àddina. Moo tax mu ne àddina Yàlla alag na la ak mbooleem ku lay may gët. Sa lor ji Yàlla nanu mooy faw ak li ngay safurab. Man dëddu naa la, ndegam yow mii dangaa bëgg a kaf. Demal kaf ak gaa yi lay woo kay kolaa saka dab. Xam naa ne man koo di géelit faw mujj ko wor.
Moo tax ma faf njëkk laa wor, boo yeboo nga xarab. Ku def ay yëfam ci yow moo sànk dëgg yëfam, ngir ndab nga luy tuura ko senn ko toj. Ku def ay yëfam ci yow moo sànk dëgg yëfam, ngir ndab nga luy dëng kay tuuroo ko senn ko toj. Haaroona war nga ko, war Firxawna, war ña ko ëw. Koo gis mu ngëb la xamul lëf, yow ko xam du la ngëb. Mu mel ne nag waa sëñ Bay Jaxate, àddina mii nga exposé rek di ko sadd baat yu tar yii, moom lan mooy jikkoom ba tax mënoo ci moom dara dal? Mu ne àddina dafa yor ay jikko yoo xam ne boo ko xamee di nga ko bàyyi xel. Ndax dégg nga ci tàmbaliment ba mu ne la koo mas na jabb sa yëf yow àddina, yaa ko far na këlëb. Waaw, lam ko jox ba nga yaakaar ne lii dara la, àddina mooy jékki-jékki këpp ko ci suuf. Moo tax mu ne koo mas na jabb sa yëf yi, yaa ko far na këlëb. Koo mas na yëkkat mu jëm kaw, yaa ko sànni mu rot. Waaye ca woy wa, ca woy wa fa muy jeexee nag, ca ngay xamee lii mu njëkk a wax noo koy firee. Ndax bu nekk dana exposé jëmm, di ko xas, di ko saboté, di la ko moytuloo, dan lay xamal ban inconvénient moo ne ca jëmm jooju, ban jafe-jafe, ak boo àndeek moom yan risque ngay am. Kon faaw mu wax la jikkoom nag, nga xam yow kii jikkoom, ba xam da nga ko war a topp wala da nga ko war a wan gannaaw. Moo tax mu ne ku def ay yëfam ci yow moo sànk dëgg yëfam, ngir ndab nga luy seen na kay tuuroo ko dëng ko toj. Haaroona war nga ko, war Firawna, war ña ko ëw. Koo gis mu ngëb la xamul lëf, yow ko xam du la ngëb. Ñu ne ko luy jikkoom? Mu ne reeloo nga, merloo nga, bégloo, jàqloo, toroxal, teral, bonal, woyafal, diisal sa ndab di ndab. Kon kooku ñetti topp. Moo tax nag mu ne yow mii di sàkku àddina, yaa gën a réere àddina. Donte xam nga àddina, nga wuti Yàlla ba ko fi. Lu tax? Mu ne koo fi amit ñàkkati ko, foo fi amit ñàkkati ko, loo fi amit ñàkkati ko, lu jër a bëgg newu fi. Kon loolu ay baatu wolof la. Foo fi amit ñàkkati ko mooy barab boo fi am rek ci àddina, kër yeeg, terrain yeeg, tool yeeg ci yem. Moom bés boo faatoo moomatoo ko. Koo fi amit mooy jëmm jum mën a doon ak koo mën a amal ak jaxasoo, koo mën a amal relation, ku mën a doon sa nit, waajur yeeg, soxna yeeg, doom yeeg, jarbaat yeeg, donga yi, ñooña lay wax. Mooy koo fi amit ñàkkati ko. Loo fi amit ñàkkati ko mooy poñetum àddina bi, oto yeeg, xaalis beeg, lu mën a doon rek da nga koy ñàkk. Kon ñett yooyu fi nekk mooy koo fi amit ak loo fi am ak foo fi am. Waaye waxoon na la nag ca tàmbaliment ba ne la yow mii di sàkku àddina yaa gën a réer àddina. Kon andil na la lii tax nga bañ koo réere, ndax boo ko réeree ba di ko sàkku, lii doon àddina mooy foo fi am ak koo fi am ak loo fi am, da nga koy ñàkk. Kon ñu daal di jàll. Mu ne yow mii di sàkku àddina yaa gën a réere àddina, donte xam nga àddina nga wuti Yàlla ba ko fi. Koo fi amit ñàkkati ko, foo fi amit ñàkkati ko, loo fi amit ñàkkati ko, lu jëre bëgg newu fi. Ndéem Suleymaan a fi jóg, alayhi salaam, Seydina Suleymaan borom, ku ne xam na na mbirum demoon boog, waaw. Ndéem kooku fi jóg, léegi yow da ngay daal di nag di jàng mbirum Suleymaan alayhi salaam lu mu doon. Mooy ndéem Suleymaan a fi jóg, koo mën a gis dana fi jóg, loo mën a gis dana fi jóg. Àddina pàkk lay xala defe, pàkk mooy fa dara newut. Daan na yonent ba ñëw na jóge fi, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent yi ñëw nañ jóge fi, saxaaba yi ñëw nañ jóge fi, ku nekk ñëw na jóge fi. Yàlla kat defut àddina kër, def na ko nii tool ak ker. Kon def ko ni ay tool ak ker, loo bëgg nag sàkkoo ko fi. Kon bu nekkee ne dal lay xamal ne àddina daa am ay jafe-jafe yu nekk, xamal it ne àddina bonut, ndax fi la ñuy baaxee ak di fi bone. Dafa am ñaari phase. Àddina dafa am ñaari yoon ne ci biir, Hizbullah ak hizbu seytaan. Fi ngay jaar ba am Yàlla ak fi ngay jaar ba doo am Yàlla, dajeek seytaane, mu buggal la wala mu sànk la, ngeen ànd mbugalu, ngeen ànd ci mbugalum suñu borom, Yàlla ci Yàlla musal. Kon àddina baal xel ne Njëriñ a ngi fi, ndax fi la nuy baax ka bon. Moo tax mu ne Yàlla defut àddina kër, def na ko ni ay tool ak ker. Kon yow mi fi nekk, def ko nii tool ak ker rek, waaye nag loo bëgg sàkkoo ko fi. Tool yi mooy lan? Mooy barab bi nga yaxantoo. Kër yi mooy fan? Mooy fi ngay dalloo. Waaye nag loo bëgg sàkku ko fi. Nga mel ni danga ne, ah, man de damaa xamut lu may far a sàkku, gannaaw yow àddina wax nga ma ci moom lii ba jaxasoo naa, xaw ma nu ma koy téyee. Mu ne kon baal ma tànnal la li nga war a sàkku ci àddina. Waaw, baal ma tànnal la li nga war a sàkku ci àddina. Mu ne kon sàkku fi kon ragal Yàlla gu wér, ngir balaa nga fee jóge tono fi. Tono nag mooy bénéfice. Mu ne kon Yàlla defut àddina kër, def na ko nii tool ak ker. Kon def ko ni ay tool ak ker, loo bëgg nag sàkkoo ko fi. Sàkku fi ragal Yàlla gu biir, wala sàkku fi ragal Yàlla gu wér, ngir balaa nga fee jóge tono fi. Tono nag du wërsëg gu bari, tono du jur gu bari, tono du soxna yu bari, tono di xam-xam ak jëfe. Kon loolu da ngay daal def benn entre parenthèse en luy loolu. Kon àddina noo fi jariñoo? Àddina daa am na ko suñu Borom bindee. Àddina ak ay bagaasam, yaay koy tiim xool ko, lu ne fi am. Waaye nag li muy yaatu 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 rek ñaari mbir la. Li fi nekk lépp, li ñu la digal la fi nekk ak li ñu la tere na bu ko laal. Li la digal day teew nga di ko gis. Li ñu la tere it day teew nga di ko gis. Ñooy leen lii ñu la digal, boo ko toppee moo lay may ak texe, insha Allahu taala. Lii ñu la tere, boo ko toppee du la may ak texe, ak texe di la lay may. Yow nga évaluer, xool li nga war a def. Ndax ku baax waxoon na ne dafa def ñeenti tomb. Bi mu defee ñeenti tomb yi, mel ni dafa wax ne ku ne am na loo bëgg, mooy tomb bi ci kaw. Ku ne am na loo ragal, muy benn tomb bi ci kaw. Waaye ñaari tomb yi ci kaw daa mel ni bu ndeyjoor bi dafa tiim beneen tomb, tomb càmmoñ bi tiim beneen tomb. Tomb bi nga xam ne moom la tomb bi ñuy wax am na loo bëgg, ndigal moo ne ci suuf. Kon loo waay bëgg day nekk ci ay ndigal. Boo nee ci ndigal rek, li nga bëgg jarul nga ci sonn, moo lay fekk si. Li nga ragal mu ne ci kaw tomb bi ci càmmoñ, dafa am lu la tere ci suuf. Boo bàyyee li la tere, li nga xam ne moo la tiim te nu loo ragal taxu koo jóg. Sëñ Mbay Jaxate nag daan ne lu waay bëgg te wutu ko, bëgg ga du tax mu làq ko, lu waay ragal te dawu ko, ragal ga du tax mu mucc ca. Ku bëgg wut, ku ragal daw, wax ji wér ngi noonu. Daal nag bokkal ca ñii mbaa ca ñee, ngir ñàkk a féete du mbir, ku féete wut fenn baaxut, ay mbiram rafetut. En luy loolu, dañ ne jullit dafay jullite, waaye ab murit it day murite, ab yéefar dafay yéefare. Waaye bu nee murit day murite, murit mooy jullit xàqan, mooy ki nga xam ne léeg-léeg sax mu am lu mu waroon a mën a maslaa, wala mu waroon caa noppalu, mel ni dañ ko ko may, waaye moom du ko nangoo jël. Ndax lan? Pas-pas bu rëy bi ne ci moom. Moo tax ak murit jafe. Sëriñ Bay Jaxate dee nee na li dee di metti metti dabut ak murit. Te dee ku ne xam ne metti na. Misaal nan ko ci nga doon fees ab gàtt te rendiwoo ko ba mu sedd. Waaw, rendiwoo ko ba mu sedd. Wa ilaa nga jël mala yi am dunq, dindi dunq yi ba mu set ci noonu muy dundee, nga sànni ko ci diw gu sens wala ci ndox muy bax. Wa ilaa nga jël ab bant ba mu ay dëkk, dugal ko ci biir doomu aadama, wëlbati ko ba mbooleem lu nekk ci biir doomu aadama dajaloo, nga bif ko benn yoon. Loolu métti na de. Waaye Sëriñ Bay Jaxate ne li muy métti métti ak murit ko gën a métti. Ndax nee na amaana nga jékki-jékki rek gis ko dee ci barab, waaye jékki-jékki doon murit tëna. Ñu ne ko loo bëgg a wax? Mu ne murit dëgg yombut de. La yomb kay nga ne ab murit laa te doo ab murit. Ñu ne ko murit nu mu demee?
Mu ne murit mooy koo xam ne moomu dara, sëriñ mooy koo xam ne ñàkkul dara. Defal ab murit mbaa nga def ab sëriñ, ku dul sëriñ doo murit, doo dara. Kon murit bu mag bi nga xam ne moom la ñëpp war a roy, muy imam bi, di général bi, di royukaay bi, di champion bi, mooy Cheikhuna Ibrahima Fall Baabul Mouridine. Ak murit, murit, murit Cheikh Ibrahima Fall moom bëggutoon dara, bëggutoon dara. Yeggoon na ci ak muritam, bu daa ñëw ci ku tedd ki, day ànd ak ku ñuy wax sëñ Yaaram Mbay, ngir jébbal gi mu jébbal borom Tuuba léppam, tax na bu jekkaale ak moom ak dégg sax day daa dem, dootu dégg, dootu dégg. Sëñ Yaaram Mbay mooy taataan li borom Tuuba di wax, buñ génnee Cheikh Ibrahima Fall man ko jariñoo. Dencutoon dara, amutoon dara, am xel sax da koo mujj ñàkk ngir jébbal gi mu jébbal boppam sëñ Tuubaa lépp. Kon murit mooy ki nga xam ne moomut dara, ndax ba muy jébbal lan la wax? Mooy jébbal naa la sama bopp, àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def. Kon foofa dañ ciy profité fii jamono toll, dëkk borom Tuubaa bii di Tuubaa, Cheikh Abdoul Ahad, yàlla na ko saa borom gën a fay, yàlla nay gën a dajeek ngërëmal Serigne Touba saa su ne. Am lu mu fi amoon ndigal ci borom Touba, jaayante ko, muy fas yéene dëkk bii nuru turandoom ci gàttal. Ndax ku ne xam ne Touba moom ak texe lay firi, kon àjjana la. Àjjana lu baax képp fa nekk, àjjana lu sell képp fa nekk, àjjana lu tedd képp fa nekk. Cheikh Abdoul Ahad nag ne woon bakkanam la teg ci dëkk borom Touba mel ni neex borom Touba ci gàttal. Jamonoy dox di dox, loola mu réussiroon ci ba li ñuy tere Touba ñu ëpp ci ne ci dëkk bi bàyyi ko ba koy defit kenn du ko yëg. Ñu dem a dem a dem a dem ba jamono toll foofu mel ni dañoo bëgg a fàtte ndigal loolu. Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekk, yàlla fi yàgg te wér, daal di dekkaliwaat loola, daal di sulliwaat loola, daal di yëkkatiwaat loola, teg ko ci loxol Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine, muy Baye Fall yi. Léegi yow mi nga xam ne yaa dégg annonce bi, boo ci bëggee commentaire, defal ndànk tuuti, xoolal liñ digle lu mu doon, te xoolit liñ tere lu mu doon. Liñ digle ci Tuubaa lépp ndigalal sun borom la subhanahu wa taala. Li Yàlla digle képp lañu digle ci dëkk bi, li sun borom tere rek lañu tere ci dëkk bi. Kon yow mi nga xam ne bëgg nga lu baax, doon jullit, damaa yaakaar ne jamono bii boo dëkkee feneen fu Touba ngir nga rawal sa diine, dangaa war a daw yow ñëw làqu si Touba ngir sa diine mën a ñoŋ. Ana luy loolu? Li nga xam ne bokk na ci liy dox sa diggante sa diine muy barab bu nuy caaxaane amu fi benn barab, amut boîte de nuit, amut stade bu nuy footballé, amut stade buy defee handball ni basket wala volleyball yi demee noonu, amut barab bu nuy jaaye ak ñollu, amut bitig buy jaay cigarette, amut barab bu nu wutal ay nit ngir ñuy jaay seen bopp. Maanaam lépp looy dégg ci barab yi tem doon lu xaraam amut Tuuba. Kon yow mi nga xam ne ab jullit nga, man jàpp naa ne boo déggee lu mel nii sax dangaa war a daw yow fëx, dajale say bagage, ñaan pàkk ci dëkk bi, ñëw dëkk fi ngir sa diine ñoŋ, ngir sa jullit mën a wér. Ndax kat mucc muccul jafe la. Àddina mi ñu doon waxtaanee léegi, sëñ Baye Jaxate di ko wax, boo déggee woy rek xam ne àddina mucc jafe na, àddina mucc jafe na lool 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 sax. Ndax dégg nga, loo fi am ñàkk ko, koo fi am ñàkk ko, foo fi am ñàkk ko, lu jër a bëgg newu fi. Kon ngir nga làqut ci barab li ne woon mujjug jamono, jamono la bopp, li lay musal mooy làqu ci barab yi ak tëj sa gémmiñ. Ñaare da ngay gis koo xam ne day fekk mbir di ca wax, di ca wax, di ca wax ba loru ci. Non seulement da cay loro, waaye da cay mujj lor mbooloo mu bari. Mooy comme lii nga xam ne moo xew di ndigalal borom Touba lu mu jox Cheikhuna Ibrahima Fall. Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy jëwriñ yoonu murit, Serigne Touba ko fi teg. Lu mu digle ndigalal Sëñ Touba la, lu mu tere tere Sëñ Touba la. Cheikh Ibrahima Fall lu mu jox Baye Fall li Teguñ ko ci loxol Baay Fall, ci loxol Cheikh Ibrahima Fall lañ ko teg, ndax moom moo xam li xew. Te xoolal, bokk ci coow li, xam li xew du ko gën. Lii sëñ bi bëgg day am. Léegi nag bu nekkee nag yow da ngay def lu xew rek nga wax ci, di commentaire, di wax bay wax loo xam ne yow mi ko sax leer na yaa ngi ci danger. Sëriñ Bay Jaxate yeddoon na la, dafa wax ne nanu jàpp tànk yi ak làmmiñ yi, jàpp ko dar. Ku def lu lii ma wax day daldi loru te lore. Ñoo ko lu tax loolu mooy te waxtu wii ndaw lu gàttum xel lu kenn yarut moo fi wëndeeloo ko wax yi wër te daldi yaru. Jekkil sa kër, jàpp sa njaamur te nopp bu wér. Koo seeru nag mooy doxa koy wax, nee ko yaa ngi xaru. Doxkat dafay yenu lor, yot waa barab ba mu jëm, buy ñibbi fab lori ñooñee yóbbu fal asaru. Doxkat am na njariñ am lor, waaye fab njariñam ba fa ay loram tëna, jekkil ndax nga far defaru. Nga ne ah sëñ Mbay, ñun mën ñoo ñàkk dox de, te yow lii nga ñu wax cib dox am nañ jafe-jafe yi génn de. Mu ak génn mënta ñàkk, waaye kon déglul ma wax la kan ma war a dox ak kan ma war a toog, ndax nee na la dox am na njariñ am na lor, waaye nag fab njariñ ya ba fa lor ya moo të. Mu ne kon jekkeel nga far te far defaru. Mu ne koo xam ne xam nga sa lor, xam say njariñ, mën a fab say njariñ ba fa say lor, dox dootu tax nga loru. Waaye ki xam njariñam, xam loram, te fu mu fekk njariñam mën koo jël, fu mu fekk lu koy lor mën koo moytu, nee na kooku moom dox dootu tax mu loru. Waaye boo mënta xàmmee sa lor ak say njariñ, mënulaa fab say njariñ ba fa say lor, jekkil te far defaru. Dana nag tuubal te wommatu, sànnim xel te jàpp ndigal, te jaayu ay jënde kaw yiw, kon de doo asaru. Jaayal yaree di ko jënde yar, jaaye xayaas ak xam-xam jënd def lu nu wax. Kon foofa am na lu sew lu am ci biir. Kon ndekete xam-xam bu bari, ni ko sëriñ bi waxee ci téere bi rek, kasratul ilmi, maanaam xam-xam bu bari boo xam ne àndut ak ay teggin, la muy yóbbe boppam mooy maanaam coono ak loraange rek, coono ak loraange. Kon foofa da ngay dugg ci ay teggin. Sëriñ Bay def naan mbooleem lu waay di bëgg ko wut, yara ko gën, gën koo rafet. Yar moomu moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ku yaru rekk a mat a xam, ku yaru rekk a mat a yor. Ku yaruwut mat a xam turam wa sax, ku yebu far tàbbal ko pax. Ab yar mooy tax a gën fa sa boroom, ab yar mooy tax a gën fa say moroom, ku la yarul rekk la nax. Am ab yaray tax ñu jël nit teg ca kaw di ko jox, waaye ñàkk ab yaray tax ñu ajjee nit ca kaw di ko caw. Daal ne loo rëy rëyub cër te rëy te yaruwoo, bukkee la gën fopp loo rëy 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 ko soofeen ku bon. Kon mu mel ni waxtaan wi mën nañ fi koo yemale fi mu ne nii, fii mu toll ba jëmmi jamono. Ñuy nuyoo di ziare, di ñaanal Ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké, Cheikh Abdoul Samad, yàlla na fi yàgg lool te wér lool, te yéeneem ci lislaam, rawatina ci biir yoon wi, te yoon wi di lislaam ji wér këng, lépp di benn, yàlla na ko ci sunu borom defal lu kawe njort ci barke Cheikhul Khadim. Di sant bu baax mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi, mooy kii nekk ci caméra yi ak murit benn ci biir nga xam ne mooy saytu mbir yi. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di leen jox dig daje ci suñ émission jotaayu njàngaleem Serigne Mbaye Jaxate mi nga xam ne daa bokk wala daa bokkoon ci werokaani borom Tuubaa yi, nga xam ne lu mu la wax boo demee ci Alxuraan fekk ko fa, lu mu la wax boo demee ci hadis fekk ko fa, waaye lu mu la wax boo demee ci bayti borom Tuubaa yi fekk ko fa. Serigne Mountakha Gueye mii di jàng fulkub njaareem bi, yàlla na fi yàgg te wér, mas na maa wax ne Serigne Mor Mbaye Cissé nee na ko waxi Serigne Mbaye Jaxate joo fi andi ma woon la ayab Alxuraan ba mu dëppool.
Kon Yàlla ñu sama borom defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen ab donga, seen mbokku taalibe, jërëjëfe borom Tuubaa amul morom.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible na ci TNT, IPTV, Rookie, Play Store, Seetaan Média ak ci mboolem plateforme yi ak réseaux sociaux yi 24 heures sur 24. As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ.